Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Baada haza, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalina sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal. Ku nekk asa tur asa sant. Waaw, su ma waxee lépp damay juum. Waaw, maa ngi nuyu tamit sama xarit, sama doomu ndey bu nekk Italie. Waaw, ñu ngi koy woowee Ababacar. Waaw, Ababacar lañ ko woowee. Kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la daal, macha Allah. Sama beneen xarit bu nekk Espagne. Waaw, sama beneen xarit bu nekk Espagne, Demba Ba. Waaw, ñoom ñëpp samay doomu ndey lañ, samay xarit lañ. Maa ngi nuyu tamit sama benn sëriñ rek, xaw ma taalibe, xaw ma sëriñ. Waaw, moom mu ngi feene Xamle Asrar TV. Waaw, chaîne boobu lay lii nii daal lay jàngalee nii, Xamle Asrar TV. Waaw, dañ doon waxtaan ci WhatsApp bi nag, macha Allah, sama sëriñ la daal. Waaw, tey nag ñu ñëw si yéen fii nii si benn aaya bu ndaw boo xamante ni mun na faj lu bëri, mun na faj bopp buy metti, yaram bu tàng, pali, lépp mun na ko faj. Mu ngi nii. Bu ñu nekkee woon taalibe, xam nga temps yooyu sëriñ yi dañuy nay di jënd garab. Waaw, dañuy nay di jënd garab. Léegi ñun nag suñu feebaree, ay yi la ñuy jëfandikoo. Yàlla def ci tawféex bu baax, macha Allah. Yàlla moom ku baax la, wallahi wal quraan. Waaw, moo nekk nii nag: walahu ma sakana fi samawati wal ardi wa huwa samiul alim. Waaw, bale passé benn waay woowoon na ma di ma laajte put buy metti. Waaw, ma jox ko bii nag, ma ne ko na ko bind, su paree mu naan si, pare mu raay baat bi, incha Allah dina deñ. Mu ne ma naa ko dugal vidéo. Tey nag maa ngi koy dugal fii parce que feebar yi dafa xaw a bari daal. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi nii: walahu ma sakana fi samawati wal ardi wa huwa samiul alim. Xaarle ma jël ko bu mu baax. Walahu ma sakana fi samawati wal ardi wa huwa samiul alim. Waaw, soo koy bind, su la neexee nga bind ko sept fois, su la neexee nga bind ko 11 fois, su la neexee nga bind ko 471. Waaw, ça dépend si yow. Su la neexee nga bind ko 11 fois wala sept fois wala 471. Lépp luy metti, fekkee sa bopp mooy metti, dinaa la indil benn bu si gën a gaaw léegi léegi, incha Allah. Fekkee sa bëñ mooy metti, bind ko, nga jël ko def si, dugal ko si ndox, bàyyi ba bind yëpp wàcc, nga jël gallax ndiku ko, incha Allah. Si sens laa la wax de. Su fekkee mënoo woon wax, su fekkee dangaa tëjoon sa gémmiñ balaa ngelaw bi di si dugg di ko laal ngay yuuxu, ah, di nga ko ubbi ba kontaan de. Waaw, léegi nag bii moom njëriñ bi bëri na daal. Lépp luy metti daal sa yaram tamit, su tàngee da nga koy def ba pare sangoo ko daal. Sangoo ko, di nga sawar si kàttanu Yàlla, incha Allah. Waaw, ñu indiwaat tamit beneen boo xamante ni bopp buy metti la. Waaw, bopp buy metti bii nag, su fekkee yor nga mbaxane, waaw, sama mbokku góor ñi wala mbokku jigéen ñi, waaw, yéen ñëpp, su fekkee yor nga laafa benn mbaxane daal, da nga koy bind ba pare lem ko, lem ko ba mu ndaw, teg ko sa bopp, jël mbaxane bi teg si, day muucu métit bi yépp si saa si. Bopp buy metti laa wax nag, bopp buy metti. Beneen bi mooy faj ay yaram buy tàng, bëñ buy metti, mu ngi noonu. Waaw, su fekkee tamit sama mbokku jigéen yi, yéen ñëpp, yéen ñëpp, amul góor amul jigéen, lépp lay faj, macha Allah. Danga koy jël, bismillah, xaaral. Bind bi dama doon adat moo tax. Danga koy lem ni nga koy lemee ba mu mat trois fois wala quatre fois wala cinq fois, baax na. Danga koy lem nii ba mu ndaw nii nii. Waaw, nii baax na. Nga jël teg ko sa bopp, sa kaw bopp nga koy teg. Su paree nga jël mbaxane bi sol ko, incha Allah du mat 10 minutes dina muucuwaat lépp, parce que lii nii def nañ ko mu jarab daal, essayé nañ ko ba pare. Sama boobu da doon metti suñu internal ba Tiwaawoon. Waaw, mu ngi noonu.
Foofu laa mujjee woon jàngee sax, sama bopp moo doon metti foofu. Ma jël lii bind ko ba pare sol ko si sansi la ko dindi. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.